Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Tabarakallahu. Ok, ñu ngi woon ci histoire Sayyiduna Yaasir ak njabootam. Mu mel ni ci waxtaan wi ñu génn, gis nañ ne Yaasir mu ngi commencé gis géntam ga, gis na safara wa, te moo di fitnay Abi Jahl. Ndax Abu Jahlin da di fitnay kese, te ku ko topp ci li mu bëgg itam mu dugal la ci fitna bu dul jeex bu mukk, mu di fitnay maxya ak fitna mamaat, maanaam fitnay dund ak fitnay dee. Ndax ku dund ci kéeféer yaa ngi ci fitna, ndax subhanahu wa taala moo wax ne: wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Kon ku gëmul Yàlla, sa dund du neex, sa dund àdduna du neex, sa dund àllaaxira itam du neex. Moo tax Abu Jahlin di fitnay kese, influence la bu rëy ci pencu Màkka. Loolo tax kilifay Màkka yu bari dugal na leen ci erreur ba ñu xëy dee ci kufru. Moo tax mu ngi nii nag fas yéene waxtaan ak waa Màkka ci xew-xew bi am. Moo tax ñu ne ijtamaa almalau min Quraysh fi lmasjid xiina irtafaca adduxa min algad, falam yataxaddathuu fi tijaratin wala bayc, wa innama taxaddathuu fi hada alxadath alazim alladi ibtakarahu fata maxdum fi hada albalad alamin alladi laysa li ahlihi cahdun bitaxriqi adduur ala ahliha wa wadci alrijali wannisaai fi alxadid wa idaaqatihim alwaanan min alcadaab, maca annahum lam yaqtuluu walam yasriquu walam yaqtarifuu min alaathaami waddunub. Ñu ne kilifay Màkka ya daje nanu ca penc ma di waxtaane mbir mu rëy, gannaaw ba nga xamante ni seen yitte yépp commerce la woon, njaay ak njënd. Waaye tey teg neen njaay ma ak njënd ma fële. Tey lii seen ordre du jour moo di ne xew-xew bu rëy la Abu Jahlin amal ci pencu Makka, lu Makka mustaxam, moo di lakk kër yi ak jël góor ña gëm ak jigéen ña, di leen takk ci weñ yu tàng, di leen duma duma yu metti. Te ñooñu ñu doon lakk di leen duma, di lakk seeni kër, musuñoo rey nit ndax kenn xamewu leen ko, musuñoo sàcc ndax kenn xamewu leen ko, musuñoo def benn bàkkaar ci pencu Màkk. Tey kay li tax ñu leen di duma di leen mettital du dara lu dul ne rek gëm nañu Yàlla, dëggal Sayyiduna Muhammad. Looloo tax laqad axdasta fi hada alxarami alamin ma laysa li qurayshin bihi ahd, lam tu'amirna fi ma sanaat, lima tu'amirna fi ma sanaat?
Mu ne ko: woo naa sa toskare, yow sama doom, ndax Abu Jahlin baayam ak Muxira ay mbokk lanu. Loolu tax mu ne ko: yabna axi, yow sama doomu mbokk, woo naa sa toskare, te moo di Abu Jahl. Mu ne ko: sos nga ci pencu Makka, barab bu ñu ormal bii, barab bu bari sécurité bii, sos nga fi loo xam ne suñuy maam xamuñu ko, te moo di jàpp ñu deful dara di leen mbugal, di leen gaañ. Yóbbu nga suñuy xel ba ñu ànd ceeg yow, te itam ñi la topp ci mbir mi boroomi xel leen. Lu tax nga def lii? Yow daal yaa ñu nar a gàcceel. Waxuma la dara, wante influencé nga dof yi ak xale yu góor yi ak ñu manqué ñi te ñàkk xel ci jaam yi ba ñu ànd ak yow ci mbir mu ñaaw mile. Xanaa xamuloo ne arab yi dañu ormal barab bii ndax sécurité bi fi Yàlla def ak itam barke bi fi Yàlla def? Te loolu la koy dëggal mooy li Yàlla wax ne: li ilaafi Quraysh ilaafihim rixlata alchitaai walsayf falyacbudu rabba hada albayt alladi at'amahum min juucin, muy barke ba, wa amanahum min xawfin, muy sécurité ba. Kon Makka am na garantie, ndax Yàlla wax ni moo leel waa Makka ba duñu xiif, moo leen jox sécurité gannaaw ba ñu ragalee. Kon nag barab boo xam ne ñettiite ci biti fa leen daw si di fa làqatoo si, soo fa dëkkee ak mbon di lor nit ñi, ñépp danañu fi daw. Loolu la ko Walid ibnu Mughira wax. Mu ni ko: kon nag yow sama doomu mbokk mi, na nga deltu gannaaw ci lii nga dëkke, ndax ñi ngay dóor di leen gaañ defuñu dara. Abu Jahlin dal di mer, dal di góoxe la xam bët ya xonq cur, mel ni ay ferñeent ñoo cay génne. Mu dal di wax ne: hayhaata laa wallaata wal uzza, laa tasiluuna ila haulaai al asaara wa qaimu hada alsayf fi hadihi alyad, wa inni la aclamu anni axdathtu fi hada alxaram ma la cahda li ahlihi bih, walakinaka taclamu ya am anna Muhammadan qad sabaqani fa axdatha fi hada alxaram ma la cahda li ahlihi bih. Abu Jahlin ne ko: giñ naa ci Laata ak Uzza, mu di ñaari xërëm yu mag. Abu Jahlin nee na mu ngi giñ ci ñaari xërëm yooyu. Mu ne ko: yow sama baay tax, li nga ma digal pour ma bàyyi ko, sa ndigal li lu jombe la. Xanaa xamuloo ne sama décision ci duma jaam yii gëm Yàlla topp Sayyiduna Muhammad, décision boobu duma ci jóg mukk feek jaasee ngi tegu ci sama loxo. Dana xare ci loolu ba ñu wëlbatiku génn ci diine, gëmaat xërëm. Mu ne ko: xam naa xam gu wér ni pencu Makka sos naa fi lu maam yi xamul woon, te moo di barab boo xam ne ku fa daw laqatu si rëcc, ña dawoon ñëw ma jàpp leen di leen duma. Loolu day Musul xew ci pencu Màkka te xewal naa ko fi man Abu Jahl. Mu ne ko waaye nag yow sama bay tëx, maa ngi lay yëgal ne Muhammad moo ma jiitu ci lu ñaaw lii, ndax moom itam sos na ci pencu Màkk lu maam yi xamul woon, te moo di xëy dofloo suñu xel yi, ayibal suñu yàlla yi, di leen xas ne duñu dara, ay doj lan ak i dénk. Mu ne ko moom Walid ibnu Mughira bàyyi tax ba ne ko wayxaka yabna axi, fa inna Muhammadan lam yaxriq daaran wa lam yada axadan fi lxadid. Walid ibnu Mughira ne ko woonaa sa toskare, yow sama doomu mbokk, yow Abu Jahlin, yaa bon, lu tax ngay tëkkaleeg sa bopp Muhammad, te Muhammad musu fee lakk këru kenn, te Muhammad musu te jël weñ takk ci kenn di ko dóor wala mu koy lakk, te yéen a ngi lakk kër yi, jàpp nit ñi takk leen, ñi deful dara di ay jaam ngeen takk leen di tàngal weñ di leen ko ñaas, di leen diri ci tàngooru jant bi. Loolu Muhammad dafa woote diine rek, te nitu jàmm la, waaye yow lii nga fi def ak mbon la goo xamante ni yow rek yaa ko fi njëkke. Abu Jahlin ne ko bal huwa faala charran min dalik, innahu afsada alayna arraqiq yugrihim bi alihatina wa yugrihim fi maratibina wa manazilina allati tawaratnaha. Abu Jahlin ne ko maa ngi lay yëgal yow sama bay tëx ni Muhammad bu lakkul kër dóorul kenn itam def na lu gën a ñaaw li ma def. Walid ibnu Mughira ne ko lan la? Mu ne ko moo yàq suñu xelu jaam yi, xiirtal leen ba ñu weddi suñu yàlla yi, mu dellu xiirtal leen ba ñoom ñu taxaw ne kenn gënu leen, ñun ak ñoom ñoo yem martaba. Mbokk yi, buñ dellu ci gannaaw, liggéey bu rëy la Ammaar def, ndax ba mu gëmee dafa dem ci kër Umayya ca seen pale ba ci misaal, mu leen di waar pour dugal leen ci diine. Keroog xadis ba tax Bilal tuub, Ammaar moo ko wax, te moo di annaasu sawasiyatun ka asnaanil musht, la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li abyada ala aswadin illa bi taqwa. Mu ne nit ñëpp a yem, kenn gënul kenn, arab gënul ki dul arab, ki weex gënul ki ñuul. Égalité principe la ci principe bu l'islam yi, ñëpp a yem ci ragal yàlla rek la ñu gënante. Mu ni ko kon nag moom Muhammad bu fekkee pencu Makka di ay classe, te ñun ñi bokk ci classe bi gën a kawe, moom mu fexe ba jaam yi di diiranteeg ñun mbagg, kooku la mu def moo gën a rëy li ma def. Mu ne ko alam tara ila haulai raqiq alladina ittabacuu Muhammadan yadcamuuna annahum rijalun amthaluna wa anna lahum misla ma lana min alxaq wa anna calayhim misla ma calayna min altabacat wa annahum akramu minna cinda Allahi manzilatan wa arfacu minna cindahu makana liannahum yuxlisuuna lahu qulubahum wa yuminuuna bihi waxda la yushrikuuna macahu allaata walcuzza wa manaata wa hubal fahum ulu ra'yi walxilm wa naxnu sufahaa. Wayxaka ya bna am, wayxaka ya am, Innakum in tatruku Muhammadan wa asxaabahu yansuruuna dacwatahum hadihi fi ardi Makka la tazidu ala an tajcaluu caaliyaha saafilaha wa ala an tudayicu ma awrathakum aabaa'ukum min alcizzi walmajd wa min athara. Abu Jahlin ci làmmiñam wu ñaw wa, ci xelam mu rëy ma, mu ngi def effort bu ne pour jéem a convaincre bay taxam bii di Walid ibnu Mughira. Mu ne ko: xanaa gisuloo yow sama bay tax, jaam yi nga xam ne topp nañu Muhammad, ñoom foog nañu ne ñun ak ñoom a yem, foog nañu ne droit yi ñu am moom la ñu am ñoom, te kat ñoom foog nañu ne ñooñu gën wàccuwaay ca Yàlla, te ñooñu ëpp daraja itam ca Yàlla, ndax ñoom ñu ngi sellalal seen xol Yàlla te gëm nañu ko moom dong, te nanguwuñ koo bokkaaleeg Laata ak Uzza ak Manaata ak Hubal. Yooyu yëpp ay yàlla la nu. Laata yàlla la, Uzza yàlla la, Manaata yàlla la ak Hubal. Yooyu yëpp yéeféer yi dañu doon jortu ne ay yàlla lanu, ñu gëm ko nag gëm gu wér. Mu ne ñun jullit ñooñu te jaam yooyu gëm ànd ak ñoom, ñoom jaam yi foog nañu ne ñoom ñoo di borom xel yi, ñun ñooy desete dof, ndax Yàlla jooju ñu gëm, Yàlla jooju moo leen jox daraja ba tax ñu gën ñu, ñoom ñu ëpp ñu xel. Woo naa sa toskare yow sama bay tax, maa ngi leen di yëgal ne su ngeen bàyyee Muhammad ak ñi ko gëm ñuy tasaare seen diine ji ci suufu Makka, fa ñuy mujje moo di wëlbati réalité bi amoon Makka, te moo di ñi féete woon kaw féete suuf, ñi féete woon suuf féete kaw. Mu ne ko bàyyi, bu ngeen deful attention, ndono bi fi maam yi bàyyi woon, ndono loolu jaam yi danañu ko sànk, te moo di tedd nga gi ñu leen bàyyee woon, ngeen di tedd ba faw, da ngeen mujj yem ak jaam yi. Pouvoir biñ fi bàyyi woon ba ngeen di ay buur, pouvoir boobu dana mujj dañ ba ngeen yem ak jaam yi. Kon yow sama bay tax, maa ngi lay laaj, arab yi toog di ñu dégg ne ñu nag suñu jaam yee yem, ndax suñu jaam yi mujj nañ di sang, ndax loolu gënuta ñaaw ñuy dégg ne ñu ngi leen di duma gannaaw ba ñu weddee suñu yàlla yi di wut égalité pour yem ak ñun? Foofu nag am na benn yéeféer bu kaccoor bu ñuy wax Umayya ibnu Xalaf, moo di ki moomoon Bilaal. Boobu notable Màkka yépp ñu ngi ci penc ma, waxtaan wi di waxtaan wu yaatu ci diggante kilifay Màkka ya. Umayya daal di jël parole, daal di tagg Abu Jahlin, ne ko: wasalatka rahmun ya Abal Hakam, wallahi laqad sa'ayta fa axsanta as-sa'ya ams, wa laqad qulta fa axsanta alqawla alyawm, wa inna amra Muhammadin wa asxaabahu la shawkatun fi janbi hada alxayy min Quraysh, walan yastaqima li hada alxayy amruhu xatta tunzaca min janbihi hadihi shawka. Umayya daal di tàgg Abu Jahlin, ne ko: yàlla na la mbokk fay, yow Abul Hakam, yow di démb mbugal mi nga teg Ala Yaasir duma leen duma yu metti. Mbugal moomu de jëf ju rafet lañu ko mën a tudde. Sa kàddu tey gi itam ci pencu Makka, kàddu gu rafet leen ko mën a tudde. Kon yaa rafet jëf démb, yaa rafet wax tey. Te maa ngi leen di jégal ne mbiru Muhammad ak ci saxaabaam dégg la goo xam ne jam na suñu dëkk bi bu doon ne jëmm la. Kon nag maa ngi leen di yëgal ni pencu Makka du dañ di am na xar ak tiis fekk sekki luñ ko déggi, te moo di Muhammad ak musibaam. Musiba ba du dara lu dul woote jëme ci tawxiid. Loolu la Umayya wax. Moo tax moom itam mu daal di wax, daal di ñaax pencu Makka, li leen giñ naa ci Yàlla, yéen ngir Quraysh, bu ngeen fi toogee di ñàkk fayda, da ngeen ñàkk seeni teraanga. Te itam ñëw leen ba ci seen buntu kër ñu tooñ leen. Ku ñu tooñ ci sa digg kër nag nga ñàkk fayda ba ka la tooñ raw, perte nga ba faw. Mbéjum kanam boroom a koy fayul boppam. Kon jóg leen taxaw taxawaay bu biir. Moo tax beneen yéeféer jóg moom itam daal di sànni parolam, mu di Abu Sufyaan, Abu Sufyaan di Saxru bnu Harb. Abu Sufyaan, caravane yi daan jóge Makka di dem Syrie di jëndi marchandise di ñëw, moo ko daan jiite. Moom itam jóg na jël parolam, daal di wax ne: yéen waa Makka, man kat amatuma confiance di demati di jëndi marchandise di ñëw. Dootuma demati Sham, dootuma demati Yaman, lu dul ne mbiru dëkk bi dafay yéwén, ndax kat sécurité amatu fi. Ndax jaam yi bu ñu demee bay woote égalité, kon mbir mi doy na waar. Dafa mel ni pencu Makka ay jàmbaar amuñu fi, ay nëxanooma fi am, te moo di boroom xel yu matul, ay buqata fi am, te moo di boroom fit yuy tëf tëfi. Kon nag balaa ma seqi tànk di wuti marchandise Sham wala Yaman, da ngeen ma assurer ne lii xew ci pencu Makka dana fi dañ. Kon mu mel ni mbir ma tàng na ci diggante kilifa ya, ndax waxtaan wa ña am solo kenn ku ci nekk sànni na la mu ca war a sànni. Moo tax Abu Jahlin daal di jóg wax ci dogu ak Pasteef, daal di ne: imdi yaa Aba Sufyaan bi tijaratina xaytu shi'it. Mu ne ko: wéyal yow Abu Sufyaan, jógal yow Abu Sufyaan ci farlu ak dogu, kontineel di ñu jëndali marchandise nang ko daan defe. Ay wii am Màkk ak musiba bi, man Abu Jahlin maa koy dindi ci sama njàmbaar, maa koy dindi ci sama xel, maa koy dindi ci sama fit. Mu daal di wax ni: yaa ma'shara Quraysh, kullukum qaala fa axsana alqawl, inna wallahi ma narda an tusaffaha axlaamuna wala an tucaaba alihatuna wala an tatacarrada amwaaluna li shar. Mu ne yéen ngir Quraysh, kenn ku ne ci yéen Wax na te kàddoom rafet na. Giñ naa ci Yàlla ne ñun duñu nangu mukk gone guy tëb ci suñu kaw di dofloo suñu xel yi, wala muy ŋàññi suñu yàlla yi, wala muy jalgati suñu alal. Kon nag arab yi xam nañu ñu ci njàmbaar ko tëy. Kon nag na seen xel dal. Li mu bëgg moo di ne kenn ku ne ci ñun, jaam ba nga am mu jeng, nanga ko duma duma yu metti, nanga ko mbugal mbugal yu metti ba mu dellu siwaat wëlis diine jooju Muhammad di woote, wala nga jël bakkanam. Ndigal loolu moo jógee ci Abu Jahlin. Mbooloo ma daal di tas, kenn ku nekk ci kilifay Màkka ya jël na décision pour ka nga am mu gëm, nga duma ko duma yu metti. Moo taxoon Ammaar ibnu Yasir, yal na ngërëmal Yàlla nekk ci moom, xamoon ngeen ne moom allié la woon ci Bani Maxsum, ndax baayam tuuboon na, baayam ba tuub, ndeyam tuub, te tuubu baayam ak ndeyam ci moom la jóge. Te booba kat yéeféer yi te ka nekk ci seen bopp di Abu Jahlin, ñu ngay génnee jaam ya ak ña fa amul ay mbokk, di leen yóbbu ci xuru Makka yi, ca fa naaj wa gën a tàngee, di leen mbugal ci tàngooru naaj wa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na bis mbooloo moomu, te moo di Yaasir ak soxnaam ak doomam jooju di Ammar. Yonent bi romb na leen, ñu leen di mbugal mbugal mu metti. Ndax baayu Ammar te moo di Yaasir, góor ga géntoon gént ga, moom dañu ko xoj ba mu dee, te Abu Jahlin moo ko xoj ba mu dee. Mu takk loxo ya, takk tànk ya, noonu la ko xojee ba mu dee. Mu des ndeyam di Sumayya. Abu Jahlin jaaxaanal ko, takk ñaari tànk yi, takk ñaari loxo yi, dóor ko dóor yu metti ci tàngoor wu metti. Jëkkëram taxaw, doomam taxaw, mu jël yàlla ju ndaw naan ko yàlla jii di Hubal, gëm ko te weddi diiney Muhammad. Ndaw si te moo di Sumayya, ca pas-pas ba, ca gëmum gu mat ga, moom itam mu guux gémmiñam ba mu fees ak lor, mu xaaxandi ko, tafli ko Abu Jahlin, wan ko ne ko kenn ki kenn la te du nekk ñaar bu mukk, te xas naa ko gëm donte sama bakkan daf ci yem. Abu Jahlin mer ba mënta téye boppam, mu sempi xeej ba mu sampoon ci suuf, daa di ko koy jam ci xol ba mu fël. Muy jigéen ji njëkk a shahid ci lislaam, muy njëkk a faatu ci lislaam, mu di Sumayya. Loolu lépp ci teewaayu Ammar. Ñu jàpp Ammar, takku ko, di ko diri ci tàngoor wi, dellu jël ay weñ di ko ko ñaas, weñ yu tàng, di ko fitnaal. Léeg-léeg itam ñu naq ko ci ndox ba mu xëm, ñu ne ko dangay weddi Muhammad.
Gëm suñu xërëm yi wala ñu def la li ñu def sa ndey ak sa baay, wala boog su fekkee mënuloo weddi itam dañoo bëgg nga saagaal ñu Muhammad, taggal ñu suñu yàlla yi. Ba dóor yi mettee, mbugal ma metti lool, ba Ammar mënatu ko supporter, mu daal di def lañ ko sant, te moo di wax ci yonent bi tabarkàlla lañ ko santoon yépp, daal di tagg seen yàlla ya, xërëm ya, tabarkàlla lañ ko ca santoon yépp, ñu daal di ko fay bàyyi. Yonent bi biñ ko bi mu rombee ñu leen di mbugal te mënuñ ca dara, ndax booba jullit ñi amaguñu kàttan, def leen muñloo, daf leen wax ne sabran ala yasir fa inna maw'idakumul janna. Mu ne maa ngi leen di muñloo yéen famille Yasir, gis naa liñ leen di def, waaye sama rendez-vous ëllëg ak yéen moo di aljanna. Muñ leen rek, ku bakkanam rot rek yaa ngi may xaar àjjana. Saa bu ma ñëwee rek subarkàlla suñu dund neex ba dàq fuuf dund àdduna te kenn du leen tëkkale. Mu mel ni loolu Ammar def mettit lu na ko, ndax làmmiñ wa rek la, waaye yeggul ci xol ba. Yonent bi romb ko, fekk ñu rey baayam, rey ndeyam. Yonent bi wàcc, Hamzatu bnu Abdul Muttalib wàcc, ñu tekki ko, mu jooy songu yonent bi ni ko baal ma ak. Yonent bi ne ko lan la? Mu ne ko dañu mën a saagaloo, ma saaga la, ñu taggloo ma seeni yàlla, ma tagg leen, te saaga yi yeggul ci sama xol, tagg ya itam yeggul ci sama xol, waaye mbugal ma metti, rawatina li ñu def sama ñaari wayjur ci sama kanam. Looloo taxoon rek ma def la li pour mën a génn ci mettit wi. Foofu la Yàlla yebale Sayyiduna Jibril, Alquran daal di wàcc, borom bi subhanahu wa taala di wax, subhanahu wa taala daal di wax ni man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Yal nañu Yàlla musal ci murtad. Yàlla nee na ku gëm ba noppi weddi, kooku xam nañu fañ koy féetale, te moo di safara rek la jëm. Waaye képp koo xam ne dañ laa forcé ne la weddil ba nga ne weddi naa, te dañ la caa forcé rek di la fitnaal tax nga ne weddi naa te yeggul ci sa xol, Yàlla nee na jàppewuma la ko. Aaya boobu moo defal Ammar. Kon tabarakallahu mbokk yi, góor yi Yàlla ya démb bu ñu nasaxoon wala ñu bokkat, l'islam bi du yegg fii. Abu Jahlin daal di taxaw ak Pastef, fas yéene jubbanti jaam yi nga xam ne gëm nañu. Am na ku ñuy wax Xabaab ibnul Arat, moom jaam la woon ci Ummu Anmaar. Moom itam xeetu mbugal yiñ ko teg jéggi na dayo ba kenn mënu ko melal, ndax daan nañ ko jël, ndax kawaram dafa guddoon, daan nañu jël kawar gi di ko xëcc ba muy yuuxu, ndax jëppi guñ ko jëppi ak mbugal guñ koy mbugal. Daan nañu wañaar loos wi ba tabarakallahu loos wi mel ni lu bëgg a damm. Daan nañu ko tëral fa naaj wa gën a tàngee, te xam naa ne ñi dem Màkka xam nañu ne Màkka dëkk bu tàng la, ndax dëkk doj la. Daan nañ ko itam boyal safara ba mu boy ba mu yànj, ñu toogloo ko ca.
Danañu xool itam fa xeer gën a tàngee, ñu summi ko toogloo ko fa. Xabaab ibnu Arat, insha Allah danañu ñëw ci waxtaanam. Ñu gis ne loolu lépp ay xeeti mbugal la yoo xam ne tegoon nañu ko jaam yooyu nga xam ne gëm nañu te réunion boobu Abu Jahlin defoon ak pencu Màkka waral ko. Jigéen jooju ñuy wax Zinniira ak Nahdiya ak seen ak doomam ja moom Nahdiya ak ku ñuy wax Ummu Ubays, ñii ñëpp ay jaam yu jigéen leen woon. Ñoom itam noonu lañ leen mbugalee woon mbugal ju metti. Loolu taxoon tooñkat yu màgg yi di notaabalu Makka ya, seen tooñ gu ëpp taxoon na ci xikma bu yonent bi am, taxoon na yonent bi daan digal jullit ñi ne leen bu leen di fesal seenug njullit. Ci njëlbeenug lislaam, boo masaana gëm, yonent bi daf lay wax nëbb ko. Kaana min alxikma tilqaa hadihi alittihadat an yamnaca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almuslimin an iclaani islaamihim qawlan aw ficlan, wa an laa yajtamica bihim illa sirra, liannahu ida ijtamaca bihim calanan fala shakka anna almushrikina yaxuluuna baynahu wa bayna ma yurid min tazkiyati almuslimin wa taclimihim alkitaaba walxikma. Yonent bi ci xikmaam daawul nangu ci kanamu tooñkat yi jullit ñi di fesal seenug lislaam, moo xam ci wax la wala ci jëf. Loola taxoon mu daan dajeek ñoom ci nëbbu. Looloo taxoon itam mu wut benn barab bu ñuy tuddee Darul Arqam. Foofu la leen doon jàngalee li jot a wàcc ci Alquran. Foofu la leen doon defale tarbiya pour seen ruux mën a yéeg, ndax su nëbb googu amul woon, kon yéeféer yi danañu dox digganteem ak jullit ñi ba tarbiya bi mu nar, bi mu waroon a def ci ñoom, du ko mën. Loolu taxoon ba nga xamante ni Abu Jahlin sonnal na Yaasir, mu ne Yaasir, Yaasir ne Abu Jahlin: "Dag maa yab rek, waaye Arqam mële nga xam ne Quraysh la ni yow, soo ko ñeme woon da ngay dem ci moom, waaye man da nga xam ni doxandéem laa ci dëkk bi. Looloo tax nga may sonal, di ma mettital, te ma mag la fopp." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dong moo mës a feeñal lislaamam, ndax moo doon wax ak ñëpp, di fekk nit ñi ci kër yi, di leen fekk ci pénc yi, di wax ak nit ñi. Loolu nag, ni mu ko fesalee, moom bëggul woon jullit ñi fesalee ko noonu. Lu tax? Ndax intérêt la ci jullit ñi ñu bañ a fesal seenug lislaam, ndax buñ ko fesalee danañu am obstacle, te moo di yéeféer yi Màkka yi danañu leen mbugal. Te itam intérêt la ci lislaam bi, ndax ku yoot doo sëqat. Looloo taxoon mu tànn barab boobu di Daarul Arqam pour ñu fay nëbbatu. Daarul Arqam, ki ko moom ci famille Maxzum la bokk. Kër gaa nga nekkoon ca Safa, te itam dafa xawoon a du moyu tuuti, dégg nga, pencu Makka ba nga xamante ni yéeféer yu beew yooyu, bu ñu toogee ci seen grand place, du ñu mën a xam la fa xew. Yonent bi nag daal di jàpp kër googu mu nekk siège social am pour wooteem bii di appel islamique.
Pour itam jullit ñi di fa mën a daje. Loolu nag mu ngi amee ci atum juróomeel ma ci nubuwa ga. Mu mel ni Ammar bi tooñ gi méttee ba yonent bi wax ne na jullit ñi gàddaay dem Éthiopie, Ammar bokkoon na ci ña gàddaay dem, waaye ñaari way juróom ya de demuñu ndax dañ leen a rey. Ammar ibnu Yaasir fekkee na Badar, fekkee na xare yépp, waaye xare bu ne wane na ca njàmbaar, rawatina xare bii di xare Badar. Fekkee ne xare Yamaama, ñu gën ko xam ci xurubu ridda, foofa itam wane na fa ak njàmbaar. Neneen itam foofa la ñu daggee woon noppam ba, moom Ammar ibnu Yaasir. Am ñu ne déedéet, ñu nga daggee woon noppam ci maarakatu Safayn, ci diggante Ali ibnu Abi Talib ak Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan. Wax ne xare boobu te moo di maarakatu Safayn boobu fekkoon na ko moom Ammar am na lu ëpp 90 at, amoon na lu ëpp 90 at, kon ku guddoon fan la. Moo tax Abu Jahlin mi musul dañ di nekk obstacle ci diine ji, ndax benn bis ñëw na fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli, mu tere ko ko. Xam nga yonent bi comme moom dafa fesaloon lislaamam, moo taxoon mu am sañ-sañu léeg-léeg mu dem ca xurum ba julli fa, waaye yeneen jullit yi daf leen ko tere woon, ne leen nëbb gi moo gën feeñ bi. Moo taxoon Abu Jahlin léeg-léeg daan na déglu alquran ci yonent bi, wante lu mu ko déglu déglu du tax mu gëm ko, du tax mu topp ko, du tax mu yaroo ca, du tax mu ragale ca Yàlla. Daan na lor yonent bi ci kàddoom, daan na ko empêcher ci yoonu Yàlla. Ku daan rëy rëylu la ci kanamu yonent bi, ku daan tiitaru la ci kanamu yonent bi, surtout nag bu ko defee lu ko naqari. Ca kàddu yu jekk ya, kàddu leer ya, su ko dégloo ba noppi, moom Abu Jahlin daf naan ko waxuloo dëgg, daal di ne wëlbét dem. Walakin kadaba wa tawalla. Moo taxoon mu daan tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tere na ko bis, ndax da ko gis muy julli ci xormu Makka, dégg nga, ca maqama Ibrahim, mu daal di ñëw ba ci kanamu Muhammad ne ko: yaa Muhammad, alam anhaka an hada, ndax terewuma la woon lii ngay def te mu di julli? Abu Jahlin moo yara dikku. Nee na mu daal di tëkku yonent bi nag, wante yonent bi ku amoon fayda la, daal di jóg moom yonent bi taxaw, daal di ne ko: waaye Abu Jahlin, yaa ñàkk teggin, yaa yara dikku, daal di koy gëdd. Abu Jahlin ne ko: yaa Muhammad, bi ay shay'in tuhaddiduni, lu tax nga may gëdd? Xanaa xamuloo ne pencum Màkka maa fi ëpp mbooloo? Yàlla daal di koy tontul ci suratul A'la, ci iqra bismi rabbika alladi xalaq. Yàlla ne ko: fal yad'u naadiya sa nad'u dabaniya. Yàlla ne ko: fal yad'u, na woo naadiyahu, mbooloom, comme moo fi ëpp mbooloo, na woo mbooloom. Man de sama mbooloo 19 malaaka rek laa ciy woo, te moo di azzabaniya. 19 malaaka yooyu ñoom ñooy garde safara. Bu woowee mbooloom ñi ko gëm yépp, doonte milliards yi nit lañu, man sama 9 malaaka yooyu rek ñoo leen di làq jant bi. Kon fal yad'u naadiyahu sa nad'u zabaniya.
Moo taxoon ñu ne yonent bi daf ko poñe ne ko awla laka fa awla thumma awla laka fa awla. Daf ko poñe ne ko yaa toskare yow Abu Jahlin, yaa toskare yow Abu Jahlin. Toskare googu mu ko wax nag ca la dee, ndax moom Abu Jahlin ndofam googu mosu caa xiqi, mosul dañ di taruk noone ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis sax fekk na yonent bi, fekk na pencu Màkka, kilifa ya toog, ñoom Umayya ak Abu Sufyaan, mu ne leen bis bu ma ko gisatee muy julli, bis bu ma ko gisatee muy julli ca Kaaba ga, danaa ko fekk fa muy jullee, ma jël sama tànk bi dëgg ko ca loos wi nag, riij kanam mam gi ci suuf, bu boo liggéey dootu ko fi defatee. Keroog nag mu gis yonent bi di julli rek mu waaxu, waaw, pour def loolu, waa Màkka yépp di ko seetaan. Bi mu ñëwee ba tiim yonent bi, jékki-jékki ne waq daw. Bi mu ñëwee ni ko waaw, sa waay, yow looy daw? Mu ne man daal bi ma ko jubee sama kanam daal dama faa gis ngandamal kanu safara woo xamante ni na mu yaatoo ëpp na. Bi ñu ko waxee yonent bi, mu ne waat naa ci Yàlla ne bu agsi woon, malaaka yi danañ ko sëxatoo yàq yaramam. Abu Jahlin kàccoor bu bon baa ngoog, mbokk yi. Yaasira ngoog, noonu la faatoo shahid. Sumayya ngoog, noonu la faatoo, moom tam nekk shahida. Mu mel ni kon Yaasir moo des di doom di dund, waaye ñële ñoom seen rendez-vous ak yonent bi ëllëg àjjana la, ndax yonent bi moo leen waxoon ne leen sabran ala Yaasir fa inna maw'id.